Nguur, comme ni ñu koy waxee, di nga ko jox assemblée ngir mu mën a liggéey.
Waaw, xam nga Cheikh Yérim, boo koy xool ci wax ji, danga naan wax ji jub na.
Waaw, jub na.
Wax ji jub na, mais le problème, est-ce que moom mi ko wax jub na? Est-ce que moom mi ko wax jub na? Est-ce que loolu la doon wax laata ñuy dem ci élection? Est-ce que ñoom seeni pexe bu juboon, askan wi dina jox Bassirou Diomaye, dina jox Pastef assemblée bi? Démb yàggul. Léegi nag, il faut faire très attention ci yenn xeetu nit ñi. Xam nga, Sénégal dafa am lu fi commencé xew yi, li ñuy tuddee politique politicien. Waaw, tu te crois plus intelligent. Xam nga, ñu ci ëpp ay science politique lañ jàng, université lañ génnee jàng science politique. Ay machiavélique lañ, ay taalibe machiavélique lañ. Inspiré wuñu nii ci Serigne Touba, nii ci El Hadj Malick, nii ci Omar Foutiyou Tall, nii ci Thierno al kii Bal. Ñoom ñu ngi inspiré wu sur la pensée des Occidentaux. Nga xamante ni ñoom seen modèle politique, c'est la manipulation, c'est l'exploitation de ton prochain, tu vois. Comment transformer ton peuple à des moutons, tu vois. Ba nga xamante ni bon, c'est le manque de respect ci peuple bi moo tax il se permet de tout dire, de tout écrire, tu vois. Léegi nag peuple bi dund nañ loolu ba dem ba xàmmee politiciens yi, xam ni ay mbubbu xar lañu sol, mais ay kii lañu ci biir, ay bukki lañu ci biir. Comprendre nga? Et puis il y avait de la manipulation boo xamante ni c'est des hommes de médias, ñoom ñoo ko doon véhiculer aux intérêts des politiques, des acteurs politiques, di jënd ay plumes, ba le fameux mercenaire du plume boobu jëndoon fii, tu vois, di jënd ay titres de journal, di fay ay journalistes pour ñu leen di defal seen promotion ak seen marketing ci seen revue de presse yi. Il y avait tout ici, quoi. Léegi nag tey bu demee ba wax lii, mais tey ji lii gënuñu ko xam. Non, ñun ñi ko voté, ñun ñi ko ñafe, gënuñu ko xam, quoi. Donc wax ji jub na ci kaw, mais Yérim ci boppam moo jubul.
Ci fi mu jógee mooy problème.
Fu muy jógee mooy problème. Te loolu Yàlla da ko wax ci alxuraan. Ah, Yàlla daf ci ne yenn naafeq yi, ah, ne leen gis nga yonent bi, li ñuy wax jub na, li ñuy wax baax na, mais ñoom ci boppam ñoo jubul, ñoo baaxul, tu vois. Donc il faut que ñu xàmmee mbir yi, quoi. Ñun on sait que sénégalais ku mu mës a votel présidentiel, da lay jox parlement pour que nga mën na defal ko liggéey bi mu la soxla, ngir bu subaa bu lay tànn, bu la waree tànnaat, mu xam ne yow lay tànnaat, bu la warul tànnaat, mu xam ni lim moom defeelu la dara. On l'a fait avec Macky Sall. Macky Sall ñëw na, laaj na réew mi. Ba muy laaj réew mi, ku yoroon réew mi? Ablaye Wade. Ablaye Wade ba mu fi jógee ba ko fi Macky Sall jëlee, ñaata at? 2 at lañ ci teg, askan wi yëpp ne góor gi baal ñu, dañoo jub.
C'est vrai.
Góor gi ñëw, ñu teeru ko aéroport ba Dakar. Est-ce que Macky Sall mën na am loolu?
Ah, nga yaakaar ne bu ñëwaatoon.
Ñëwaatoon na ñëw.
Jógee Maroc wàcc.
Na ñëw. Xam nga ne loolu bu fekkoon ne leer na ko, mën na ko amaat. Kon élection législative yi lay profité, ñëw jël parlement bi.
Campagne.
Ñëw campagne. Koo xamante ni ñemewul teg tànkam Sénégal pour campagne si. Xalaat nga, waaw, bu ñëwee moom dinañ ko teere comme Ablaye Wade ni ñu ko teeree woon, mais pas ak ay loxo yu tàccu de, ak yeneen di jumtukaay. Li Sëriñ Baye Fall bi waxoon, loxo yi la doon tàcc bu ñu jékkee-jékkee ba ngàmb ay xeer nga war a soppi.
Ah.
Tu vois?
C'est vrai.
Tu vois, léegi am askan bi joxoon na lépp Ablaye Wade. Ablaye Wade, xam nga Ablaye Wade, il ne voulait pas partir. Def na fi théorie jàll à 25 %. Tu vois, dem na ba saraxu Sénégalais ne leen may leen ma 2 at, may leen ma 2 at, ma àggali samay chantier. Sénégalais yi ne ko mukk, doy na. Ba muy dem di wàcc ci aéroport am bi, parewul woon. Pour inaugurer aéroport Diass bi, parewul woon. Mais moom mi ngi woon ci ay vision, mi ngi woon ci ay projet, mi ngi woon. Mais li nga xamante ni moo taxoon ñu sanctionné woon Ablaye Wade moo doon milliardaires yi sax ci Sénégal.
Te xamuñu fan lañ jaar ba liggéey ba am seen milliards. Corruption bi nekkoon ci Sénégal, looloo taxoon ñu sanctionné Ablaye Wade, tu vois. Et puis am na ñaari mandat, doy na. Amoon na ñaari mandat, doy na. Premier mandat bi jox nañ ko, jëlee nañ ko ci PS, jox ko Ablaye Wade. Def na premier mandat, transformé na Sénégal yëpp en chantier. Ñaan na peuple bi ñu may ko mu àggali chantier am 2007. 2007 ñëw na, àggali na ay, mi ngi doon réaliser ay chantier. Mais li taxoon tey ji Ablaye Wade, dëkk bi mënuñu ko woon may mu continuer, non simplement que gor sa wax ja, ku nekk deux mandats la am. Te Sénégalais dafa bëgg ko fonk kàddoom. Léegi ba mu fi bëggee théoriser troisième mandat yooyu, xam nga moom moo fa la wax, maa waxoon waxeet bi jóge woon. Maa waxoon fa waxeet bi foofu la jóge woon. Léegi ñu jógewaat ci loolu, ñu ne ko ormay sa mandat jeex na, li fi des ci ay chantier, keneen kii ñëw bu ñëwee continuer ko, parce que état continuité la. Nul n'est indispensable. Peuple bi jëlee ko, Macky Sall ñëw nañu, bu ma ñëwee du ma jaar fi Ablaye Wade jaar di defar ay infrastructure, mais damay jaar ci defar jikko yi, parce que Ablaye Wade jikko yi dafa yàqu woon. Nit ñi dañuy jëloon alalu dëkk bi di ko pasar pasare, di enrichir ci alalu dëkk bi, askan wi di gën a sonn. Bu ngeen ma joxee dëkk bi, fa la fameux théorie la slogan une gestion sobre et vertueuse jógee. Peuple bi déglu ko, jox ko ko. Mu ne leen bu soxlawuma ñaari mandat, benn mandat rek laa soxla. Bu ngeen ma joxee benn mandat, man dinaa defar dëkk bi, jubbanti ko ba pare wëlbatiku delloo leen ko. Li ma bëgg mooy teg dëkk bi ci yoon, sàmm alalu dëkk bi, réformer dëkk bi, teg ay institutions yu dëgër. Le pays avant, tu vois, la patrie avant le parti. Tu vois, théorie yooyu yëpp mu théoriser ko. Mais pour wane ni Macky Sall il n'était pas de bonne foi, moom ba muy wax ni soxlawuma mandat de 7 ans, mandat de 5 ans laa soxla. Moom boobu xamoon na ko ni constitution du ko may loolu.
Amee lu mu diggee woon la aussi.
Xam nga ne bu fekkoon ni amoon na sincérité, bëggoon na ko def, bu ko leeree ni constitution bi du ko may 5 ans, 5 ans yi bu kiiwee day démissionner, ñu dem élection anticipée. Mënoon na démissionner. Tu vois. Mais ñu jógee ci loolu, mu leeral ko ni du ko def, mu yóbbu ñu référendum. Ba mu ñu yóbboo référendum, fu ñu mujjee ak moom, foofu la ñuy mujjee ak moom. Te point boobu moo ci ëppoon importance, boole wuñ ko ci référendum bi. Léegi wàccee nañ affaire bi 7 ans, def ko 5 ans, tu vois. Affaire bi léegi deux mandats yi, c'était clôturé, c'était sécurisé. Léegi deux mandats yooyu ñu dem ba 2019 passé, ñu génnee fi théorie lan deuxième quinquennat. Mais imagine.
Quinquennat, ouais, ça c'est vrai.
Tu te rappelles?
Ouais.
Deuxième quinquennat. Parce que lan, mi ngi bëgg am troisième mandat, mais mi ngi ut naka la koy justifier.
Waxatul waxu mandat.
Waxatul waxu mandat, quinquennat lay wax. Mais kii ku mu yeboon xam lu ma ñàkk respecter sa peuple. Yow, tu te permets que tu dis n'importe quoi quoi. Et puis avec l'argent et la justice, bâton de la justice, pour yow war nga mën a maîtriser sa peuple ba loolu loo bëgg am ko. Jënd les directeurs de presse, ah, jënd les juges, ah, ñi yor service de sécurité bi nga jënd leen. Wëlbatiku di leen maate, ah, bu ko defee te dëkk bi ba nga xamante ni kenn du yëngu, ba pare ba teg sa théorie de deuxième quinquennat.
Léegi yow jëwriñ, da nga jàpp ne li nga xamante ne ni moom la peuple bi décidé, benn alerte la bu jëm ci côté kii di le président Macky Sall, parce que ñu ci bëri ñu ngi doon wax ne li mu bëgg mooy delsiwaat Sénégal, doyalul ci réew mi comme ni ñu ko waxee woon.
Mais c'est incohérent, c'est incohérent, parce que Macky Sall waxuñu woon ni après deuxième mandat ba ñuy def élection présidentielle, bu deuxième tour amee du ko fekk, day dem yoonam, doyal na. Waxu ko fi woon. Mais comment entre temps bu gàtt, yow nga ne woon yow deuxième tour bu la fi fekkee yow doo bokk, doo fi toog di ko xaar ndax doyal nga ci dëkk bi sëkk. Mais loolu la ñu Macky Sall waxoon diggu bëccëg. Kon moom moo ñu waxoon doyal na. Lan moo xew ci diggante bi ba mu bëgg ñëwaat?
Moo xew ci dëkk bi ba mu gën a léegi nag mu ñëw créer coalition ak PDS bi nga xamante ni ñoom ñoo jiiñoon Amadou Ba ni dafa jënd, dafa Ay juge conseil constitutionnel.
ay juge.
Cause boobu moo tax Karim demul. À 10 heures de l'ouverture des campagnes, mu renvoyé ko. Jël ay député ñu voteel ko affaire bi, mu renvoyé ko, tu vois. Mais yooyu yëpp nga def ko fi, peuple bi résister, peuple bi résister ne duñ ko nangu. Nga mer gedd, dafa meroon gedd ne man léegi man doyal naa dëkk bi sëkk. Conseil constitutionnel soumettre ñu si li mu bëggoon, amu ko, mu mer gedd. Yow mer nga gedd, nga ne léegi yow suñu élection sax doo ko fi xaar le 3 mars, le 4 mars, xaw ma le 3 mars bu jotee da ngay dem deuxième tour, bu amee du la fi fekk, doyal nga ci dëkk bi sëkk. Lan moo xew ci diggante bi yow tey ji ba nga ne yow da ngay ñëwaat pour jël assemblée bi? Nga ne lan nga créer sa coalition ak PDS, ngeen créer lu ñuy tuddee Takku Wallu. Léegi ñan la ñuy wàllu? Ñun sénégalais yi.
Loolu lañu wax de. Ñoom loolu lañu wax.
Léegi nag ñun fitna bi ñu nekkoon, ñun fitna bi ñu nekk ba nga ñëw yaakaar ne da ngay ñëw ngir wàlluñu, kan moo ñu ko teg? Ah, doo ma ne ñii doogu ñëw ñoo ñu ko teg de. Parce que yaa ngi analyser. Yaa ngi analyser tuuti, dañuy xalaat rek parce que xel jaruñu lu dul xalaat. Lu yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa ngay xool.
C'est quand même un peu contradictoire.
C'est un peu contradictoire quand même. Léegi yow ñàkk respecter sa peuple, yow mënoo nekk def sa peuple dugal leen ci jafe-jafe. Jafe-jafe yi peuple bi nekk moo waral tey ji nit ñi di dem à l'exil, sunuy doom di dee ci géej gi, sunu peuple di dem à l'immigration, kenn gisatul sa bopp ci dëkk bi, sunuy école di produire ay intellectuels yoo xamante ne bu ñu demee jàngi bitim réew duñ ñëwaat, foofu la ñuy toog liggéey, ndax dëkk yooyu ñoo leen gën a mën a assurer seen avenir. Mais yow lan nga ñu mën a dig? Lan nga ñu mën a dig pour ñu jox la sunu assemblée? Lan nga ñu mën a promettre pour ñu jox ñu seen sunu pour ñu jox la sunu assemblée? Yow nga yaakaar ni le peuple bi dañuy nelaw, tu ne les respectes pas. Et puis tu prends ce fameux journaliste Jeune Afrique là, Yérim Seck, avec toutes les choses qui ak li mu fi wax ak yi mu fi jëf yëpp, mu ne fàng. Tey jii moo ñuy taxaw naan ñu wax ngeen dëgg, li ngeen def mooy yoon.
Ke nekkul di analyser rek.
Ah.
Ay analyse.
Moom ay analyse ma yëpp na téye ay analyse, tu vois. Ko téye.
Ci loolu réaction.
Wala mu dem waxee ko ci télé yi nga xamante ni télé yooyu ñoom ñoo bokk kuréel.
Loolu mu ngi fi am ba tey.
Waaw, am na des télé pro Macky.
Ba tey réaction yi jeexul, ñu gis keneen ki nga xamante ne ni peut-être yàgg nañ ko dégg. Moom muy wax, muy Moustapha Diakhaté. Moom yëkkati na ay kàddu yoo xamante ne ci émission bi.